Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan? Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk bi.
Rafet jikko, borom TikTok, Fatou Bintou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Modou.
Ñu fekk la fii tey ci stade bu Mbao, dégg naa ñu pataay nga faral.
Non, faraluma ak pata yi. Pata yi moom dama ci am ñaari nit quoi. Dama ci am sama papa Tafa Thiam ñooxit, voilà, ak sama doom Ziapo. Ma bëgg leen lool nag, ñu nekk sama lépp, mais nag taxul nag ma faral leen. Mais daal sew yeel yi laa am yaakaar seen ndam daal, ndax ñoom laa faral nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais après loolu, initiative bi nan ko gisee?
Dañu ci kontaan rek, wax dëgg Yàlla. Dañu ci kontaan lool vraiment, ndax xam nga mbas mi bi mu amee ba tey li gisante am bariwul. Ah, kon bu Yàlla defee retrouvaille bi am, idée bi jóge ci ñoom ñoo xiit du genre, après ñu def ko nii, mu nekk lu nu rafetlu, wax dëgg Yàlla, voilà.
Man damay wax ne artiste comédien yi ñoo dàq liggéey, parce que buñ gisantee duñ nangoo tàqali ko.
Dëgg la, xam nga bëggante bu dëggoo rek nii lay demee. Boo gisee bu retrouvaille amee, gars yi di kontaan, muy rafet, loolu day wane ni seen cofeel yi dafa nekk dëgg quoi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, mbas mi jeex ak jàmm ba lépp ñëwaat ci jàmm ak salaam.
Jigéen ñi kañ la ñuy fubal?
Waaw, loolu tamit lu ñu war a waajal la. Waaw, man bu jigéen ñi dee fubal, man fan laa war a fubal man?
Moo jaaxal
Nga man pataawu ma, sewu ma. Voilà, loolu mooy sama problème. Mais nañ ci boole tamit ñi nekk ci tay digg bi quoi, nañ leen ci boole. Waaw.
Mais mu yow tey actuellement Sénégal bokk nga ci sénégalais yi gën a siiw ci TikTok, mais ba tey Fatou Bintou ni mu meloon la mel, bëri jàmm, jàppe ñëpp comme noonu. Ban lan mooy sa secret ba yëgoo ko? Parce que boo ko yëgoon tamit dañ koy wax ah.
Xam nga Yàlla danoo suturaal, ñu am ay njiit yu mel ne Leyti Fall. Avant succès di ñëw, mu di la wax lan mooy succès. Bu ñëwee, fexeel ba nga xamante ni na am lu jiitu ci yow, succès doog faa nekk. Léegi nag bu dee nag da ngaa xëy xëy rek mu ñëw ci yow te xamoo noo koy gérer, mooy waral benn doxalin bi nga di ko doxee. Mais bu fekkee ni da ngaa xam sa bopp démb ak bërki démb, bu succès ñëwee di nga xam noo koy gérer. Lépp nag yarin bi la, ndax Yàlla danoo suturaal, ñu am waajur yoo nga xamante ni dañ ñoo teg ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu am aussi metteur en scène bu mel ne Leyti, voilà, à chaque fois mu ñuy teg ci yoonu siraatal mustaqim. Moo tax c'est très normal ñu fonctionner nii.
Macha Allah, Leyti Fall borom Argo Pikine, ñu koy félicité waale ci ndam lu mag loolu mu jëlee États-Unis.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kooku sunu lépp la, barki Cheikhou Tidiane, ndax dafa raar ci ni mu mel ci à milieu art bi nit mel ko. Ñun de mooy sunu roy waar, suñu roy waay pour dire vrai, ndax man néew na nit ma ni la sama idole nga, mais man selon que ses comportements, wallahi sama idole la, barki Alxuraan.
Merci beaucoup sax.
Bég nañ, merci.
Ay, comme niñ ko gisee tey, am nañ ni Ibrahima Mbaye Soppe, mu mel ne moom entraîneur u Pataay la. Toos, ñu ngi lay ziar.
Booy sequñu loolu ah.
Ah, mais du entraîneur u Pataay.
Non, man may war a dugg di football nga naan ma entraîneur.
Ah, yow nii sa lii du Ah, daaw yaa dugaloon.
Fàtte woon daaw maa dugaloon. Daaw jéeg maa dugaloon.
Ah.
Mais ñaari bi yëpp gars yi dañ ko bañoon.
Mais gars yi dañ ne yow équipe yi nga ko yëpp, même fële Thiès bi ak Dakar dañ leen gañe.
Moo tax nag ma ñëw toog jàpp sama njàmbur. Modou pousse pousse mooy coach tey. Tey maay maye ndox quoi, gisoo ndox yi nii. Maay jël di maye gars yi quoi. Mais lu ci mënti am, mbégte la rek quoi. Tous les jours. Pour ñëw gis suñu ay collègues, gis suñu ay rak, suñu ay morom di football. Loolu dafay neex suñu xol. Parce que damay faral di wax gars yi ne souvent ñun dañuy bàyyi xel loo xamante ne amul solo. Mooy jot na ñuy waxante suñuy yu baax, jot na ñuy seqante lu baax, jot na ñuy demlante, jot na suñu ay lu baax ñu gën ko fësal. Te loolu nii moom man ni tey tout nit ñi match bi la ñuy gis, mais li nekk ci ginnaaw match bi moo dàq lii. Mooy groupe bi gars yi créé di waxtaan tous les jours. Tey jii depuis ce matin la fi ñëpp ñëw añandoo ensemble. Loolu mbër yi duñ ko defalante, mën na am yenn joueurs yu bokkul camp duñ ko defalante, mën na am ñeneen ak ñeneen duñ ko defalante. Mais tey ñoo añandoo, ñoo naanandoo ataaya, yendu, kii sol mayo jotu ko mu ne noo joxal kii. Xam nga mayante ay doole. Kon loolu moo dàq foofu match bi gars yi def.
Foofu laa doon ñëwee, parce que bu njëkk artistes yi dañ doon dawante comme ni mbëri lamb yi dawante, mais léegi dañoo gis artistes yëpp benn lañ. Daa sonn ñoo it.
Ñoo xit waay. Waaw.
Bu njëkk ma ne artistes yi dañ doon dawante comme mbëri lamb yi. Lan mooy seen secret yéen tey ba bi ngeen ñëwee ngeen fexe ba artistes yëpp nekk benn?
Xam nga secret bi lan la? Bëgguma sax tey pour faire plaisir ñëpp nekk ñu benn, mais au moins gis nga individualité yooyu, groupuscule yu ndaw yooyu mooy dem ba nekk benn bu am doole. Est-ce que may dégg? Xam nga tey jii man bu ma jàppee ni série bi may def wala pièce de théâtre bi may def, il faut ma soxla ci diw. Bu lii jeexee il faut ci lii ma soxla ci diw. Bu lii jeexee ci lële il faut ma soxla ci diw. Il faut ñu rafetal ànd bi. Bi ci des mooy kenn mënul lekk sa wërsëgu morom. Est-ce que may dégg? Kenn mënul lekk sa wërsëgu morom. Bi ci des mooy kenn yorul destiné wu kenn. Te gis nga li nga war a lekk, ala kulli aalin Yàlla dina la ko jox. Donc après jàmm rek moo mën nekk, jàmm rek lañ mën a yéenante.
Mu mel ne yow jàmm jooju ngay doxee, ndax tey diggante presse bi ak artiste comédien yi demoon na ba xaw a am jaxasoo bu fi amoon, waaye bi nga ñëwee da nga ko réglé.
Waaw, xam nga man missionnaire laa nag, man sama wareef mooy lu baax rek. Waaw, te lu baax lañ xam. Te ñun ak yéen mënuñu dem bàyyi leen, yéen mënuñu dem bàyyi leen. Waaw, beneen bi gën a garaaw nag mooy yéen sax suñu ngeen bokk, yéen suñu njaboot ngeen. Yéen mënoo leen gis seen bopp, suñu njaboot ngeen. Parce que suñu njaboot yéen ñëpp gaayen ah maanaam dafa am nag bi yoon benn organisation bu gars yi créé woon, maanaam dañoo xoon na nit ñi ñëw bindu yëglu, waxuma sax participation, mais au moins nit ñi xam ne tant de personnes ñoom ñooy ñëw. Mais yéen dama leen di wax benn affaire, ak lu mu naqari naqari, ñun ak yéen la woon démb ba dara dul dara. Kon tey du ñu dem ba tollu benn niveau bi am bët bu ñu leen di xoole wala déet. Yéen nag yéen a ñuy bàyyi xel parce que yéen yéen a war a defar. Est-ce que comprendre nga? Tey jii bu ngeen demoon yéen perte ngeen parce que seen njaboot ngeen wan ginnaaw. Ndokk nag bi Yàlla dogalee ba ñu déggoo, parce que lii dafa rafet, lii dafa nice, n'est-ce pas? Yéen yéen a tax ñun ñuy feeñ. Kon sant Yàlla.
Sénégal ñaata région la am? 14.
14, Non, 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 18.
Waaw, 14 régions. Sénégal.
Sénégal loo wax baax na.
Xanaa dañ ci boole Réfane.
Waaw, Réfane.
Waaw, dañ bëgg région yëpp dajaloo, région bu nekk ñu génn ci benn équipe. Vraiment ay producteur tëggu ko, ñu tëggu ko, ndax li amul violence, war nañ ci am ay sponsor, am ci lépp.
Mu nekk tournoi.
Mu nekk tournoi boo xamante ku jël coupe bi ñu dédommagé la vraiment pour jàmm am ci réew mi. Waaw, lii daal lu rafet la daal.
Mais Nice mi nekk capitaine Pata yi nee na yow da ngaa andi sa sëriñ ba ci biir stade.
Naas présentation bi rek dafa gàll, nu muy andee, nu muy fubale. Maas bi ñuy présenté rek taalaale génn ci gémmiñ bi. Naas noo tudd? Mu ne Nice fay taalaale génn, kooku nan lay fubale?
Mais ba nan nga gisee complicité bi war a bi dox ci diggante internautes yi ak comédiens yi?
Famille lañ ñun ak yéen, mun leen a dem sans ñun, mënuñoo dem sans yéen. Li ñuy bëgg mun na mu génn yëpp ci sunuy temps ak yeneen affaire, yéen da ngeen cee baax, mais yéen tamit seen liggéey ñun dañ cee baax, ñu am ci mbégte ak kontante. Di ñaanal aussi tamit am na ñoo xam ne dañoo bokk si ñun, ñu ngi ci prison yi, ñii ñu ngi ci hôpitaux yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génn leen si jàmm ak salaam, ndax liberté dafa am solo ci nit ak wér-gu-yaram. Ñu ngi ñaanal ñëpp daal.
Merci ba.
Waaw, kontaan nañ ci.
Jërëjëf.
Fexe ni ñuy booloo, ñi ngi fexe ni ñuy yëkkateendoo, ñi ngi fexe ni ñuy tegandoo, donte lépp mënta mat, ndax xam nga àdduna ñii dañuy nangu, ñii di bañ. Mais man gëm naa ni actuellement ak nii nu ko jàppee nii, artiste comédien Sénégal yëpp booloo nañu nekk benn, te incha Allah après match bi Sénégal yëpp dinañ ci teg seen bët. Na bari na lu ñuy préparé.
Luñ créé la nii rek.
Non, du association, c'est juste que ñooxit moo am idée bi ne dafa bëgg a tëgg benn match boo xam ne pata yi la ak sew yi. Ñu créé benn groupe boo xam ne y a plus de 200 artistes comédiens ci biir groupe boobu nag. Ñu dem ba mujj waxtaanatuñu sax waxtaanu match bi, mais y a beaucoup beaucoup de projets yoo xam ne mi ngi ci biir groupe bi, te incha Allahu rabbi buñ demee ba ca kanam sénégalais yi dinañ ci teg seen bët.
Est-ce que xam nga ne initiative boobu bu taxawee ba ñoo am idée bi grâce à presse bi la?
Ah Loolu nga wax loolu.
waaw. Mën a wax ci diggante comédien ak presse bi?
Li ma ci mën a wax daal mooy toujours nay rafet rek, ndax yéen presse bi da ngeen noo soxla, nun nu soxla leen. Dégg nga fi may waxee, maanaam nun da ngeen noo soxla, nun nu soxla leen. Li nu war mooy au lieu sax ñu naan artiste comédien yi rek booloo nanu, mais danoo war naan presse bi ak artiste comédien yi booloo nanu, ndax ku sañoon gis nga lu nit di jaay wala lu nit di def ci àdduna daa bëgg mu siiw. Ndax dégg nga ma site yeet presse bi dañuy bëgg saa su ne événement di am ñu yóbbu seeni caméra di dékk seeni micro.
Buñ ko deful duñu fayiku.
Idée bi waraloon ñu ne presse bi képp ku ñëw da ngaa war a ñëw dagg 10 000 francs doo ko dugg. Idée boobu fan la jógee?
Idée boobu xam nga loo gis waxtaan la. Nun danoo waxtaanoon ne maanaam comme presse bi yëpp dañu te man dama leen a mere woon, wax dëgg Yàlla. Man dama du ma nëbb, man dama leen a mere woon. Li tax ma mere woon leen mooy dama ni leen man bi nu démarré initiative bi ba nëgëni ba bañ naan gannaaw suba la match bi, gisuma benn site internet boo xam ni publier na match bi, wax na ci communication match bi. Am na wala amul?
Est-ce que ngi doon communiquer ak site yi tamit?
Aha kay.
Site yëpp.
Man ab site am na journaliste bu jigéen bu ma woo laaj ma affiche bi, man maa ko envoyé sama WhatsApp, mu ne ma dina ko dugal ci seen groupe presse bi, ñëpp jot ci, bu ko defee ngeen mën ko partager wax ci affaire bi.
Oui, yaa
Te ba ni match bi biñ naan démb la, gisuma benn presse wax ci.
Damay jël turu kenn buur géwél bi nga xam moom moo jiite groupe jeune reporter.
Waaw.
Match bi mu ngi ciy xaar tànk tubéy, moo waral ñun suñu teewaay bi parce que mooy suñu président.
Waaw, mais loolu xam nga man li ma meree woon, ndax nee nan presse bi ñoo ne comme gars yi dañoo laaj xaalis, nun dañuy boycotté. Ma ni leen presse bi waru ñoo wax loolu, ndax la tax ma ni waru ñoo wax boycotté, ma ne ko ndax man mii tey site internet yu bari ci dëkk bi bi ñuy ubbi man la nu woo, maa dem teew fa defal leen publication, di leen tourner ay série naan leen lu ngeen ma fay baax na, ñuy dawal ci seeni site. Kon buñ leen soxlaa waruñu ne noo nanu leen boycotté. Am déet? Waaw, Yàlla Yàlla dolli jàmm.
Nuyu gars yëpp, nuyu ñëpp, mbokk internet yi suivre yëpp. Déjà le secret, c'est pas quelque chose de grandiose. Benn mbir la boo xamante ni waxtaan la, parce que Balla peut-être la ñuy gis mu affiché wu ci kanam, ñoo xit la ñuy gis ni mu initié, mais travail d'équipe la boo xamante ni c'est toute une équipe ñoo ci jàpp liggéey ko ba mu yegg si fii, moo tax mu am situation bi, waaw.
D'accord, initiative baa ngi noonu. Tey le jour J ñu gis que ne yéen ñëpp da ngeen manko xàccandoo dóorandoo. Ñu bëri bu ñu daan toog de loin dañ naan comédiens yi ànduñu, comédiens yi yéeneen teew ñu jàmm, ñeneen ñi concurrence bi jàpp am fii jàppal bàyyil. Tey ngeen ñëw teggi loolu yëpp ci bëtu sénégalais, looy wax ci loolu?
Xam nga ñun dañoo neex a yab, ndax dañ naan ànduñu, mais ànduñu boo xamante ni chaque jour ñi ngi am jàmm, mosaguñu dégg ñu xeex, mosaguñu dégg coow am. Donc ànduñu boobu noonu te ñu ngi initié ay match. Gis ngeen keroog match comédien Dakar, comédien Thiès. Tey ngeen gis at comédien yu pataay, comédien yi sew. Suba di ngeen gis comédien yi mag yi ak ñu gàtt ñi, ñu tuuti ñi. Xam nga beneen jour nga gis paa yi ak xale yi, donc lépp xaj na ci biir. Donc match bi c'est juste benn prétexte, mais en réalité cohésion bi la ñu bëgg a wane ni ñun jubóo nañu, ñu ngi liggéey ensemble et y a des projets qui se naissent aussi ci liggéey bi, loolu la.
D'accord, macha Allah. Ci ba tey ci kaw loolu ñu gis sànq ne comme sama collègue bi du ma ko soufflé ci coordination bi, ça n'a pas été évident parce que presse bi aussi am na ñoo xam ne comprendre ñu woon, dañu ne woon comédiens yi dañuy fayeeku am jàppal bàyyi. Côté participation 10 000 francs boobu noonu xaw na yëngal réew mi tuuti. Ñu nag yéen kenn mënu dem bàyyi moromam, looy leeralaat ci loolu comme ça mu leer ci boppu ñëpp.
Am nañu déjà ay wax yu sew yu ci am te mosuñoo bëgg moo am entre ñun ak la presse. Tey lu ñu doon presse bi moo ci jàpp ba ñu yegg si fi. Presse bi aussi lu mu dem ba continue ba am ay contenu yu mat, c'est parce que ñun ñoo jàpp ci loolu ba mu am ay contenu yu mat. Alors si toutefois ñu dem ba complication am, wax am, c'est parce que malentendu la. Man maa yor communication bi, donc j'avais dit moyens yi ñu soxla pour lii réussir dafa bari. Presse bi ñoo ñu gën a jege ci ay nit. À part loolu, peut-être c'est les bonnes volontés, c'est les autorités étatiques ñoo ci mën a jàpp, mais presse bi ñoom la ñuy tàllal loxo, kenn ku ci nekk participer ñu somme 10 000. Bu fekkee mën na koo jàpp mu jàpp ko, bu fekkee mënu si jàpp tamit na ñëw filmer, duñ tere kenn lenn. Mais de toute façon tàllal nañu loxo ñaan. Maintenant ni ñu yóbboo wax ji ba mu yegg peut-être ci kaw ba kilifa yi ci boppam di woote, mooy dañoo jàpp ne dañuy fayloo nit ñi 10 000, te bu ñu fayoon 10 000 tamit war ngeen fay 10 000 parce que mos nañ leen taxawal ci naaj bi. Ñun tamit bu ñu leen woowee war nañ leen fay 10 000 wala lu ko ëpp parce que mos ngeen ñoo waneen suñuy yëf ba mu tas. Donc pour man ñu ñoo far, mais complication bi ci am mooy ñii dañuy jël wax ji yóbbu ko feneen, kii yóbbu lii, wax ji dem ba indi situation. Waaw, parce que dañ ne comme man maa jël responsabilité boobu, man maa yor communication, ma ni presse bi bu ñu ñëwee nañ leen mettre ci condition yu normal, mais condition boo xam ne du yàq suñu organisation. Par exemple dañ daan gis match yëpp bay di mes témoins, suñu lépp bay di dafay nekk. Donc match yeeg événement yi am yëpp dañ leen di bàyyi ba ci biir xolu événement bi. Mi-temps ngeen ñëw ba ñun suñu bopp suñu waree wax ak joueurs yi, spectacle ngeen dugg ba ci biir coulisses yi, ah événement yi ngeen dem ba dugg ci loolu. Man ma ni maa jël responsabilité, defuma ko pour mere, defuma ko pour fayantoo, mais man maa ne li ñu ma dénk naa ci jéem sama kéemtalaay kàttan. Léegi nag naa leen teg ci condition yoo xamante ni du ñu yàqal dara, mais dinañ am image. Ma ñëw ñu wax ma ni ma ñii sóoraale wuñu fu sori ndax objectif yi ñu indi ça se comprend.
Comité d'organisation bi dafa am cellule bu tudd communication. Man maay responsable bi, mais dafa am ñu ma ko séqal. Donc ma dem wax ak Naar, wax ak Souleymane, wax ak ñoo, wax ak As, ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq loolu pour ñu mën koo yaatal. Boo leen seetloo bi ma demee, soppe nee na leen dugg leen ngeen dugg fii. Li ma bëggoon mooy mu am ñi nekk ci kaw, ñëpp nekk fa. Benn nit laa xamante ni privilège bi ma defal mënu ma ko limiter et je le remercie, mooy DJ Yves de la DTV. Non seulement depuis ñu programmé match bi mi ngi ciy communiquer à travers ay statut, ay snap, amul benn site ci yéen bu ko def. Bi ñu ko programmé match bi, moom moo ñu invité. May ma ma yeggali, may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Amul benn site bu ko ci def. Man moom moo ma woo, invité ñu guddi gi, ñu dem def communication bi, leeral li ñu war a leeral, wax suñuy objectif. Amul benn situation boo xam ne compliqué nañu. Mu woo ma ni ma dégg naa presse bi di kaas, mais garaawul, man je fais ma participation parce que ñoom comprendre wuñ fi ñu waxee. Mu participer, participation bi c'est symbolique, du dara. Loolu ñaari ndox nga ci am mu jeex. Beneen bi topp, démb ci guddi mu ne match bi suba la, damay rediffuser seen émission bi, du ma def émission pour jàpp seen communication. Donc kan ci yéen moo jàpp ci communication bi? Te pourtant buñ taxawee da ngeen di ñëw jël. Donc c'est ça.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Mu mel ne tey gis nañ ne yow ci ASC Pata nga bokk wala ASC Sew, parce que yow dégg naa seen waa kër ñëpp a Pata, yow rek yaa ci Sew.
Man Yàlla dafa def man damaa fubal toj marché bi toog. Pata yi nee naa leen pata amul njariñ. Xam nga dañ doon football, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañ mayegum nañu ndam 1-0, Yàlla nañ leen door 2-0, parce que waxoon naa leen ko ci groupe WhatsApp bi, nee naa leen pata amul benn njariñ. Kontaan naa trop.
Pata amul benn njëriñ.
Non, pata amul njariñ.
Mais dégg naa après match bi lamb lay nekk.
Après match bi lamb, ah man de kon damay bàyyi, ndax wax dëgg Yàlla bëréew ma ak ñi, ndax bëre andiwu ma fi. Waaw, ma ne wax dëgg Yàlla du ma bëre, man bëre andiwu ma fi, football moo ñu fi andi. Waaw. Waaw, ñii li ñuy def nii.
Kon nel.
Waa Patin, dama dégg nga ne Pata yi amuñu njëriñ. Yow nee nga toj nga match bi te gisaguñ nga dugal benn but.
Non, football naa, passe naa, orienté naa, talonnade naa, requête naa, remise naa, def naa lépp daal. Lépp lu ñu war a def def naa ko. Yàlla nag may nañu ndam. Waaw, incha Allah.
Léegi ndam bi yéen nan ngeen ko war a feetee?
Waaw, non, waaw, 500 000 yi ñu jël ko rek jënd ci ay nag.
À part loolu Patin, initiative bi la lan?
Waaw, kontaan naa, di kontaan ci ñooxit bu baax, parce que lii yëpp moo ko def, nekk suñu mbokku artiste, nekk suñu waay, woo ñu, xam nga, ñu ñëw neexal ko, bokk groupe WhatsApp ay ati at, xam nga. Léegi nag mu woote, te bu wootee ñun ñëpp dañuy ñëw, kontaan nañ trop.
Waaw, dañuy gërëm ñooxit mi nga xam mooy Tafa Thiam, moo amu initiative boobu noonu. Bi ñu koy wax nag dañ doon fo rek, mais après gis nga affaire bi après ni mu mel. Donc dañ doon wax nii pour mbalak rek, mais xam nga di nga def benn affaire di mbalak fekk après da lay ëpp doole. Loolu moo tax tey bi ñu gisee public bi demee nii, moo war a artistes yi dañoo war a defaraat seen bopp, xoolaat seen bopp baax, xam ni waruñu def benn erreur ci àdduna bi. Loolu rek lay jàngalaate nii, waaw.
Mais initiative bi mënoon ngeen ko fa bàyyee, mais mu wéeru ci benn yoon. Ñu seetlu yéen ñëpp mag ak ndaw, mënoon ngeen ne amaana yëpp xale la, mais yéen ñëpp a def benn tànk ñëw pour jàppale Soppe ñu mel ni yow, ñëpp bàyyi seen yite ñëw. Loolu noonu union boobu noonu ñu bëri foogoon nañ ne amul seen biir. Looy wax ci loolu?
Waaw, ñu waxi dafa nekk du xale, mag la, parce que xale mooy koo xam ne dafa nekk xale ba pare yor xelu xale. Mais ñoo xit chaque jour boo ko fekkee mi ngi waxtaan, mi ngi reetaan, jox képp kuy artiste cër la la jox. Kon donc moom su organisé lu mel nii dugal ñu ci ñun, li ñu mën mooy ñëw rek accompagner ci bis bi. Man tey dama waroon tukki, dama waroon dem Gambie laa waroon dem, mais match bi moo tax ma toog. Donc parce que yar bi mu wane ak respect bi nga xam ne moom la wane ci biir artiste yëpp, soo amee initiative bi amu ko rek téye ko, da ko am ubbi groupe WhatsApp ni képp ku ci bëgg a bokk wala képp koo xam am nga xalaat boo ci war a dugal rek nga dugal ko ci. Donc kon li ñu mën a am def mooy ñu jàppale ko ci affaire bi.
Sànq da nga wax lu am solo jëm ci artistes yi ak fu leen askan wi teg ñu war a teg seen tànk.
Ah.
Sànq da nga wax lu am solo jëm ci artistes yi, bu ñu gisee fu leen askan wi teg ñu xool fu ñuy teg seen tànk. Ñu gis yow nga nekk muy comédien expérience, yàgg liggéey te dara ñaawul, mais jamono yii nii toujours daanaka dina gis artistes yi seen talent yi ci wàllu ko di président, amaana loolu baaxoo ñu woon ko gis ci yéen. Ana ban ñaax ak ban soññe nga leen di defaat ci loolu noonu, ndax temps yi passé moom soo gis bi chaque jour ñu gis cas bu bees ci artistes yi?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ñooñu tegu ma leen ay artiste, moo tax du ma leen mën a critiquer. Mais ñu nga xam dañoo jàngi métier art, xam lan la art bi di war a wax laaj ak li muy tere, ñun duñ def loolu. Donc comme da ngay gis benn nit feere nga dem xëcc ko ñëw ni ko kaay, mu am benn ñaari yoon séquence, ñetti yoon séquence, nga ne ko star nga. Nit nag boo koy star te defoo ko nit, yi fi dof rek lay def. Ñooñ nag moom dañ leen def loo yi fi dof, ñu nekk ay dof def ko. Mais ci biir art nekk artiste dëgg, jaar fi nga war a jaar. Am na yoo xamante ni buñ la ko def loo doo ko mos a def ci àdduna bi. Mais Sénégal léegi dañ lay wax ne defal lii, Soo ko defee di nga am buzz, soo ko defee di nga am billet Dubaï, di nga am nangam nangam. Nga topp loolu te xalaatoo ni suba da ngay am ay doom, suba da ngay am jëkkër, kan ngay am, sa doom lan la war a doon. Sénégal ci kanam tuuti da ngay gis koo xam ne dafay ñëw pour nekk maire dëkk bi, ñu génneel ko image yaayam, artiste la woon, du nekk maire. Loolu dafa jër a sóoraale.
Mais su weesoo loolu ba tey en dehors de jeu bi dañuy gis artistes yoo xam ne dañuy def ay appel vidéo yenn saa yi ñu wane seen i cër yi nga xam ne baaxul ñu woon tamit di ko gis yéen. Yow jeune talent yi surtout yéen ñëpp lañ koy gis, ban message nga leen di lancer pour ñu xamaat fi ñuy teg seen tànk?
Waaw, mooy li ma la wax, le mot buzz ak le mot star moo leen yóbbu. Xam nga tey man kenn moo appel vidéo ma décoré sa xaw ma la. Donc boo woowee appel vidéo nit mu dig la benn affaire, nga ñàkk a fayda wane sa cër, moom mu enregistré ko. Bien bi nga koy def yow ak moom la woon, loolu waxante wu leen ko woon. Man genre affaire dama koy dégg, mais man benn yoon nga ma koy wax, du ñaar. Benn yoon nga ma koy wax, boo ma digoon àjjana sax waxuma loolu du ma ko def. Donc mooy li may wax, nit ñi dañoo war a dem nekki nit ba pare nekk artiste. Mais boo nekkulee nit bëgg a def sa bopp artiste, da ngay sonal sa bopp. Ñun démb daf ñu jàngal nekk nit ba pare nekk artiste. Bu ko defee buzz bu ñëwee doo ko yenu, buzz moo lay yenu. Mais boo nekkulee nit bëgg a nekk artiste, bu buzz ñëwee buzz moo lay yenu. Lu la buzz laaj moom ngay def.
Merci beaucoup. Mais lu tax footballoo?
Non, dama amoon tournage suba, loolu moo tax footballu ma.
Mais kan bi dégg naa mooy xooy kan.
Kan bi gis nañ la nga yor kan bu garaaw nu mu demee?
Waa kan bi moom ay du comme ni ko Sénégal yëpp di laaje.
Mais li kaanu aluminium la sax, bii du original.
Non, sama style la.
Li kaanu aluminium la.
Di leen siyaar, maa leen di bégee parce que ku sant nit doo sant Yàlla. Mais ñun comédien aussi tamit dañuy war di sant saa su ne, mais di sant aussi sur internet bi. Yéen ak ñun dañu far. Maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di bégee ak ñi ñëwul, ñi mel ni yéen te ñëwuñu. Man Père Mbaye maa ngi leen di bégee te xam ne nag ñoo far, xam ngeen li may wax.
Ayca, balaa ma lay poser benn question, ñu wax ci initiative bi noo ko gisee en tant que comédien. Gisoon nañ fi keroog Dakar contre Thiès, ñu ne déet ni waay waa Pata yi nga xam ne ñoom football la ñu si foofu noonu ak ñu teew ñi, ñu ne ñoom gisuñu si seen bopp, dañuy ñëwaat tëggaat beneen comme ça ñu mën a football, ndax keroog match bi derby la woon, war ñu woon dugal benn Pata.
Waaw, xam nga initiative bi pour ma wax ko tey ñu bari xam ko, peut-être am na ñu ko jot a xam. Maa ko njëkk a taxawal, maa ko njëkk a initié match comédien ak comédien, maa ko njëkk a taxawal ci Sénégal. Boobu c'était en 2006. Boobu njëm si Yàlla ci El Hadj Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom Dembi Fall, ñoom Pen. Boobu ñoom ñoo daan ñëw di football si. Comprend Géejawaay mu nekkoon affaire boo xam initiative bu rafet la woon. Li maa ngi ko tuddee woon ndëwënal sur lendemain Korité, sur lendemain Tabaski. Ay ñoom Leyti soppee, ñoom ñëpp dañu daan ñëw di football si. Parce que boobu ñi gën a nekk jeune, parce que boobu bëggoon nañu am reconnaissance ak mag ñi, mag ñi mën ñu comprendre, mën a jege xale yi pour gën leen dooleel. Parce que art bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, mais mag ñi dañ see am wàll. Boobu li ma gisoon mooy comme que ñun ay xale lañu, nañ jéem a jege mag ñi pour ñu am dara. Chaque année ñu koy def ba Yàlla dogal nag match bi dem tey ba yaatu, ba comédiens yi dëkk ci département yeeg ci région yi di ko def. Alhamdulilah, sant Yàlla. Bon, comme ni nga ko expliqué, def nañ match entre comédien bu Dakar ak bu Thiès, mais avant loolu dafa am comédien wu dak Sénégal ak agence ministère de la culture. Loolu aussi taxawal naa ko, c'était en 2015, non 2015 2016 su ma juumul. Ñu defee ko aussi Guédiawaye, waa maison de la culture, comment dirais-je, waa agence
Agence rek, agence boobu noonu,
non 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 ministre de la culture quoi.
ministre de la culture.
Ñoom ñëpp dañu ñëw football si. Parce que boobu aussi li ma jublu woon moom mooy ñu jegewaat aussi comédiens yi, parce que léegi gis comédien nekk comédien mais du xam yoon bi mu war a jaar.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ma tëgg match yi pour ñun ñu jege leen, bu ñu soxlaa xamante fii la ñu war a ñëw.
Loolu rataxal diggante yi.
C'est très bien. Mais bi am tey nag kontaan nañu parce que initiative bi ñu ngi ko gisee ñoom ci entre Dakar ak Thiès, mu nekkoon lu nice. Waa Thiès ñëw déplacé football ak waa Dakar, gagné ñu 4-1, match bu nice la. Tey nag ñoo xit jël initiative bi def entre Pata ak Sew, c'est normal, c'est ça le Sénégal. Oui.
D'accord, c'est ça le Sénégal, ñu koy rafetlu bu baax a baax. En dehors de ça, sànq gis nañ la ngay tooñ muy si diggante ak presse bi. Bii passé yow da nga ko defoon gratuitement, mais bii baax xawoon na am ay quelques erreurs, un malentendu. Ana yow la nga ciy wax ci ay kàddu defar?
Waaw, c'est-à-dire que pour man lépp loo gis waxtaan la. Peut-être ñoom li tax ñu def lii, lu tax ñu ne na gars yi ñoo def lii, am na fu ñu ko teg. Parce que foog muy am organisation, peut-être foofu lañ ko teg. Mais man li ma gis moom mooy yéen am na ñoo xamante ni que tey ñu ngi liggéey sur internet yi mais duñu am sax passe. Am na boo yoo xam ñu ngi liggéey sur internet yi duñu am passe. Dañ leen wax ni leen sax tant que amu leen ay nombre de vues duñu leen fay. Kon loolu aussi ñun foog ñu koy bàyyi xel, parce que pour ngeen mën a am vie foog ngeen ñëw jël ku mel ni Père Mbaye pour ñu mën a xool seen affaire mën a yokk. Kon ñun nañ leen war a comprendre, ñuy waxtaan ak yéen. Yu mel nii sax bu amate day jar gars yi def réunion boo xam ne yéen da ngeen di ñëw bokk ci réunion bi, indi seen touche. Parce que man bëgguma daal ñun ñuy xel yéen du ngeen ñëw, man bëgguma loolu. Parce que yéen bu ngeen ñëwul du neex, ndax lu ñuy def daa war a feeñ, te bu waree feeñ yéen a ko war a feeñal. Kon ci ngeen bokk, voilà.
Ñu ngi siyaar baax.
Ñu gis ne match bi Sow léegi gagné na Pata 2-0.
Waaw, man nag luy bettu ma woon match bi, bettu ma woon, mais ñun ñoo xool yërmande entre artiste ak artiste, ñu wàññi dose bi, ndax bii du woon lii. Ku Xool match nu mu demee xam ne bii du woon lii.
Mais gars yi ñu ne yow sa biir mbaxana bi dafa am ay xon.
Waaw, mais loolu mën ta ñàkk. Bëri la rek, bëri la quoi.
Léegi nag Ñamaxit, initiative bi ci boppam.
Rafet, kenn mënu ci wax leen lu rafet. Ay artiste dajaloo, loolu dafa rafet, c'est ça. Tey ñaan fii sax ñu bañ ko dakkal, mu bañ a yem fii ci lii kese, ñu xool yeneen projet ñu song ko.
Parce que dañuy wax ne bu njëkk artistes yi dañoo ragale woon ba daan ragalante woon ba daan dawante, waaye léegi artistes yi dañuy demlante diglante, dañuy fanaan sax kër artiste.
Waa la preuve mu ngi nii, artiste yi ba daje, amul artiste bu ndaw, amul artiste bu mag fii, amul artiste bu ndaw, amul artiste bu mag. Mënoo fexe amee artiste, non, mënoo fexe amee artiste ku ndaw ku mag, ñëpp a yem.
Ñun sewyeer yi dañoo amoon suñu groupe WhatsApp. Waaw, di ci entraîné ci biir groupe boobu.
Mais nee nañ ma dafa am kenn ku tax ci marque muy tos. Dañ ko jox dëggantaan njaay wala football ba dugal deux buts. Tos fan la jaar?
Tos loolu yëpp ci entraînement WhatsApp bi la.
Tos ay seewaay.
Waaw, ñun ñoo ko woon ci biir WhatsApp bi.
Da ngeen mystique wala lan la?
Mais yéen sewiyel yi da ngeen andi seen sëriñ ci biir terrain.
Da ngeen seen sëriñ wala lan la? Mystique la wala lan la?
Non, entraînement la. Entraînement la. Am kii mooy téye woon suñu xon yi. Ibrahima Mbaye Soppe tamit jàppoon na ci mystique bi.
Waaw.
Soppe jàppoon na ci mystique bi. Ñoom Leyti Fall jàppoon nañ ci mystique bi.
Waaw.
Ak même état bi sax am na ñuy jàppale woon sax.
Kon suñu déggee loolu, mystiquement ngeen gagné wala?
Physiquement 100%, mystiquement 1%.
Moralement.
Mais après
léegi baax. Comme que gagné ngeen ngand yi. Père, yow ñu lay laaj ñan ngeen di laaj, ñan ngeen di laaj?
Équipe nationale. Non, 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 douanier yi.
Non, douanier yi, douanier yi.
Équipe nationale
douanier yi, douanier yi.
Waa ji baax, avant match, avant beneen match yi, pata yi nee nañ après bëre lay nekk.
Man de bokkuma. Man de bokkuma.
Bu leen validé de.
Man moom bokkuma.
Yéen am ngeen sëriñ, am ngeen sëriñ.
Ah, man moom bokkuma.
Sama gaay, Lii dafa rafet.
Waaw. Waaw.
Barke alxuraanu karim. Lii mooy famille. Ñun ñoo bokk ndey ak baay. Moo bu gars yi taxawee naan artiste yi déggoo wuñu, dañuy wax lu leen neex rek. Ber scénario moo ñu booleegul. Kii scénario moo ñu booleegul. Mais ñu ngi gisee suñu biir di waxtaan di yéenante jàmm.
Wér na.
Te lii mag mën na koo seetaan, xale seetaan ko. Maa ngi ñaan ñag ñi ci prison yi, yal na leen Yàlla libéré. Ñi ci hôpital yi, yal na leen Yàlla génne. Lii dafa am solo. Barki.
Lan la fii ak aussi nan nga gisee mbir yi?
Waaw, sew yi ak pata yi tur la rek, initial la, mais fond bi moo am solo, parce que kooku ce n'est que la forme, mais fond bi moo am solo, parce que li ñu gis tey ñu xit def ko, bettuñu nag ci moom, bettuñu te kanam la jëm, parce que li mu def tey dafa réussir à réunir artistes yëpp de toutes les couches ci film yëpp, façon yëpp, façon artiste bu nekk gis nga ko fi tey. Pourtant bokkuñu ay plateau yi ñuy jouer, mais si Ñuxit a réussi à faire ça, c'est parce qu'il a gagné le pari des artistes. Aujourd'hui waroon nañ ko nommer même ci loo xam ne vraiment dañuy xam ne kii dafay dundal le théâtre, day dundal le cinéma sénégalais te daf koy jëmal kanam. Et surtout li mu gën a réussir, li ëpp solo, muy match de gala bi. C'est pas le match qui nous intéresse, mais c'est parce que c'est la culture qui est tenue ainsi, parce que comprenant que la culture n'est pas seulement une accumulation d'œuvres et de connaissances qu'une élite produit, mais qui regroupe toutes les couches, tous les genres, ñëpp la regroupé, góor, jigéen, mag ak ndaw. Boo xoolee le théâtre d'aujourd'hui, li mu mën a rapprocher les familles ak instruction yi mën a jox les familles. Regardez-le dans Ñooxit depuis sa jeunesse jusqu'aujourd'hui, qu'est-ce qu'il est en train encore de faire? Fan la ñu dugal famille Lex. Quand il dit famille Lex, c'est extraordinaire. Su doon cité famille Lex, dafay familiariser tout le Sénégal, depuis le président de la République. Loolu mooy culture. Doo wax lu ñaaw, du wax lu bon, du wax lu salte. Il réunit les gens. Loolu lañ doon xaar ci Ñooxit.
C'est pas évident nga dajale ay doomu aadama ñoom ñëpp na leen tey nan def benn gala, génne ci ñu am yaram, génne ci ñu tuuti. Loolu buñ ko amee tey ñu dorilu ko ba match bi jeex. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, dañu koy gërëmee sunu doom baay bii nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla yàqul aar bi. Non seulement fi la jàngee théâtre, fi la defee lépp. Lii am na ci ñoo xamante ne ay mag la nekk ci aar bi, non mënuñu ko organiser. Nit nekk na ci aar bi, liggéey ci ba xëy suba retraité. Lii ñoo xit def ci aar bi, lii mu def nii nit mënu ko fay def. Ndax alhamdulilah rabbil alamin, nekk na xale, xam na li mu bëgg, yaatal na xolam ba mën ci dugal ñëpp pour dajale leen fii tey. Tey koo ci gis ay responsable ñoo fi ñëw. Problème bi du ay pataare ak sew, déedéet. Ça veut dire que dafa am leçon bu nu bëggoon jàngale pour xamal ni aar bii nu ne Yaa xam nga am yaram, yaa xam nga tuuti, waaye ku ci nekk war nga ko ci mën a def. Sa papa dama doon waxtaan ak moom, ne ko: "Papa, man damay def art." Mi ne ma: "Art tout court?" Man ko: "Waaw, art tout court." Mi ne ma: "Art day ànd ak martiaux." Xam nga ba xam dégg nga ma la wax. Mi ne ma: "Art", mi ne ma, "day ànd ak martiaux." Moo tax ñu koy wax art martiaux. Ça veut dire que foog nekk ci art rek war ngaa mën a dajale lu ne loo xamante ne nii buñ la laajee nga mën a joxe loolu. Tey li nga gis ci terrain bi, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni na ma Yàlla bal te man dama wax dëgg Yàlla dama leen xeeboon. Yaakaaroon naa ne ñii moom, waxuma la bal 200 wala bal tañ sax mënuñu ko dóor, ndax yaakaar naa ne ku ci dóor daanu. Mais nag loolu lépp buñ ko jëlee, dañ koy sante Yàlla. Xale bii nga xamante ni nii bu mu ñëwee ci art ba léegi, wax dëgg Yàlla, ku yokkul yaa wàññi. Mais mention spéciale, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla teg ko loxo, Yàlla yeggali carrière am. Te nii rek la mën a mel, ndax munoo doon artiste ba pare di soxor, munoo doon artiste di siis wala ngay iñaan. Tey ñaata artiste nga fi dajale tey ñu xëy yendoondoo mu reyal nu xar ñu yend? Man regroupement la xaw ma kañ laa ko gëj a def. Dama ko doon dégg ci mag ñi naan ay nawetaan, regroupement nawetaan, mais xale bii moo ma indiwaat nawetaan. Leen rek moo ma métti ci football bi, leen rek ma ci métti. Tey bëggoon naa ko wax. Man wax dëgg Yàlla, at li ma entraîné, def ay arrière, def ay su longueur, ñëw ba ci stade bi, am benn bii boo xamante ni moom laa indaale, waaye nu xaj ma ko ku def lii.
Waaw, mais Diallo ne woon si kii bi de.
Xam nga Diallo arbitre de touche la woon, ñoo ko def arbitre milieu terrain. Six cartons rouges dañ ko koy génne ci terrain, six cartons rouges ak 15 cartons jaune. Yow kan da ngay indi benn carton rouge wala benn carton jaune, waaye Diallo six moo nekk ci poste gauche, 15 moo nekk ci poste droite. Loolu kan ngay arbitré?
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sësal.